Baax a baax ci temps gi ak safo gi ci Sen TV, chaîne leader. Mbokki xarit yi, dal leen ak jàmm ci seen émission Sen Show. Sen Show di jotaay bi ni seq ak yéen saa su ne, waxtaane tolluwaayu réew mi ak surtout actualité ak sunuy gan. Tey nag am nañu mbégte dalal Aïda Mbodj, honorable député. Ñoo amati mbégte lool, honorable, dalal la ci Sen TV. Lu njëkk la ko jiit la ca topp itam émission bi di Sen Show.
Asalaamaaleykum. Mohamed, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sa jigéen yi nga àndal, Fat Abdou ak Ndeye Dimet. Di nuyu nag borom kër gi, ngeen may ma ma nuyu borom kër gi, sama rakk la.
Bien sûr.
Ak ñi nga xam ne ñoo nekk Sen TV yëpp. Man li Sen TV di doon sama kër yëpp, mosuma ñëw Sen Show.
Ah oui, kon seen
Ñëw naa émission yëpp, seen émission.
Quand même.
Grand plateau ci weer wi sax maa ko inauguré.
Bien sûr.
Mais Sen Show Yàlla dogalu ko. Te nag vraiment ñëw naa ak plaisir.
Ça fait plaisir aussi pour ñun. Mbokk yi, kon émission bi duma ci wet, dinaa ci ànd ak Ndeye Dimet Ndaw ak Fatou Abdou Ndiaye. Léegi-léegi ñu tàbbi ci waxtaan wi. Alors waxtaan bi daanu ko tàbbi wala sax tàmbali ci actualité. Wax nañ leen ko, bokk na ci nag. Xanaa Ndeye Dimet jox la kàddu gi, ñu tàmbaleeg ak soxna soosu di Diary Sow. Ñu gis ne mu xarañ lool ci wàllug njàng meek njàngale mi, ràññeeku itam ci 2 at yu weesu yëpp jëm ci li nga xam te ni moo di prix de l'excellence, son président de la République, son excellence, jébbaloon ko ko. Ñu gis ne boobu ba léegi xamuñu fu mu nekk, gis nañ ko, gisuñu ko. Honorable, am ci itam xalaat, ñu bàyyi la ak moom.
Jërëjëf Mohamed, ma lay nuyu bu baax, di nuyu Fatou Abdou, di nuyu honorable député, di am mbégte dalalaat ko fii suñu kër gi. Alors yow da nga nekkoon ministre de la femme, nekk tey député aussi femme. Ba nga déggee xibaar bi, xale bu jigéen bi nga xamante ne ni daanaka tegle na deux fois nekk meilleur élève du Sénégal, lan la la def?
Ndeye Dimet, merci. Au-delà ministère de la femme bi ma nekkoon, chargé aussi de la protection des droits des enfants, ak député bi ma doon, jigéen laa. Jigéen laa boo xam ne dama ñeneen ñi dañu considérer ni femme leader laa, ndax man taalibe laa, mais ñeneen ñi considérer nañ ni femme leader laa. Tey ma nekk chef de parti. Loolu bu mu nee nekk, sama réew moo ma taxaw ma jàng. Donc kuy jàng ku nekk dafa am porte espoir boo porté, espoir bu sa communauté porté ci yow. Te boo gisee ñu xalaatoon lycée d'excellence pour jël les meilleurs élèves dugal leen fa, surtout jigéen, dafa am benn leadership féminin boo xam dañ ko war a tabax. Te kenn mënu ko tabax ci hasard. Ñu tànn les meilleurs, dugal leen ci meilleur lycée, ñu tuddee ko lycée d'excellence. Diary Sow bokk ci ñaari yoon mu distingué wu nekk meilleur élève du Sénégal.
Tout à fait.
Ñu yóbbu ko Louis le Grand, mu porter l'espoir du Sénégal. Sénégal moo yóbbu espoir am France. Kon su fekkee ne dara bon am na ci, liñ ciy xalaat Yàlla bu mu am. Waaye ñu arto na réew mi jël responsabilité am. Nañu jàkkaarloo tubaab yi ne leen nañ génn sunu doom. Loolu rek la.
Taxawaay bi nga xamante ne nii tamit nos autorités am nañ ko ci.
Ñoom laay waxal.
Wax ni ministre des affaires étrangères waroon na def déplacement.
Ñoom laay waxal, wala ñu woo ambassadeur bi yónni ko. Nañ woo convoqué ambassadeur bi, yónni ko seen réew. Ne ko espoiru sénégalais yi moo dem. Moom la ñu yónnee France. Et que dañu investir ci suñu doom, ñun ñoo ko tànn investir ko. Ñu ngay jéem naan nañu orienter les filles vers les filières scientifiques. Ñu ngi wax naan kii Yàlla dogal nag boobu ba léegi xale yu jigéen ñaa ngi góorgóorlu. Ñooy les meilleurs aujourd'hui.
Tout à fait.
Ñu war a construire un leadership féminin fort à partir de nos élèves, à partir de nos étudiantes. War leen a taxawu, war leen a protéger. Vulnérabilité bi ci jigéen warul nekk contrainte pour que xale bu jigéen bi du fël. Il faut nécessairement état bi jël ay responsabilités am. Xaw ma dañuy convoquer tubaab bi, xaw ma dañu fay yónnee. Waaye nañ ko wax ni ko li nga xam ni Sénégal kii moo mooy seen yaakaar. Moo wane aussi yaakaar, dañu bëgg mu génn, am nañ mooy wu génne ko.
Très bien, très bien. Kon yaakaar naa ni leer na. Mu nekkoon xalaatu honorable député Aïda Mbodj ci par rapport ak disparition bu Diary Sow. Lu ko mooy itam bokk na ci actualité bi, mars ba léegi, mars 2020 ba léegi, honorable, mbas mi di Covid 19 mi ngi fi. Daanaka léegi mu mars ñëwaat, mu def fi at. Boobu ba léegi itam Sénégal mi ngi ciy jóg ak daanu, di ci def kéem kàttanam. Yow, lu njëkk, naka nga jàngatee gestion Covid 19 fii ci réewum Sénégal?
Mohamed, ñun dañu Covid 19 bi dafa commencé. Président Macky Sall def lu baax. Bu defee lu baax, dañ ko koy reconnaître. Parce que dafa woo convoqué les chefs de parti yi nga xam ne dañu nekk assemblée. Te ñoom seeni mbir ku ne baax na, bala ngay mën a tàccu rek, ñu daal di defate leneen. Parce que premier jour ba mu woowee les chefs de parti, Ñi nga xam ne ñu nga assemblée, ñu ne effectivement loi d'habilitation ngi ñëw. Yeneen loi ngi ñëw. War nañ ko mettre à l'aise pour que benn procédure du ko gàllankoor. C'est normal que mu woo leen. Ñu dem. Maa ngi fàttali ni keroog man rek maa ciy jigéen. Ñu dem. Bi ñu demee, ñun ñëpp dañ ko jox ay gage. Won ko ni ko lenn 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 lu lay gàllankoor ci sa gestion Covid 19 yaag sa gouvernement, ñun du jóge ci ñun.
Tout à fait.
Ma wax sax boo ngeen ko fàttali ko ni frontières yi tëj nañ. Tey sénégalais ñoo retrouvé wu ci biir sénégalais. Sénégal moo soxla boppam. Nañ dama doon wax ni keroog voté nañ loi d'habilitation avant la lettre, c'est-à-dire avant ñuy dem assemblée. Ci buntu palais bi caméra yi ñëwee rek, ñun voté nañ loi d'habilitation bi pour may ko lépp lu mu soxla.
Tout à fait.
Donc leneen li nga xam ne nag mooy cuune gi nag, manqué wuñu tam pour dénoncer ko.
D'accord.
Moo taxoon le 15 juin ñu yónnee leen ay lettres, déposé ko assemblée, ay questions d'actualité pour que ñu wax ñu 69 milliards yi ñu jox Mansour Faye, nan lañ ko defee.
Très bien.
21 jours la ñu waxoon ni ci la nit ñi di jot dund bi. Ba tax ñu éliminer commerçant yi ko mënul. Ñi nga xam ne defuñu ko parce que toogaat na 3 mois amuñu dund. Lan lañ def commerçant yooyu?
Tout à fait.
Ñu laaj tam ministre de la santé, 64 milliards yi ak PNA bi mu doon teggi di jox ay agence de voyage. Marché bi lu ko waral. Et je signale au passage que tey yegg na 100 milliards liñ ko jox. Te ba tey expliqué gul dara.
Muy même sillage dañ koy gën a xóotal ak Fatou Abdou Ndiaye ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Mouhamed, fay naa la bu baax, am mbégte dara honorable député Aïda Mbodj, nuyu également Ndeye Dimet. Alors ñu dugg directement ci état d'urgence, état de siège bi nga xam ne barki démb la ko majorité bi voté ci Assemblée nationale. Ñu xëy nag ñuy xamle ne Aïssatou Mbodj muy yow bokk nga ci ñu voté boobu loi. Ñu lay laaj ndax loi bi yow voté nga ko Assemblée nationale?
Waaw, xam nga defe naa benn Aïda Mbodj rek moo am.
Quand même.
Te benn Aïda Mbodj bi nga xam ne moo am, muy man mi taxaw fii ak yéen. Yàlla dafa dogal keroog jooju dama nekk Gambie ba 23 heures, ma fanaan Bambey, xëyee Bambey ñëw assemblée directement, jaaruma sama kër. Bi ma toogee ba 13 heures et quelque, ñu ni gouvernement bi moo demandé pause. Man nag mënuma accéder ci samay bureau parce que quatrième lañ nekk te wóoluwuma ascenseur ba nit dafa daanu woon. Ma dellu sama kër Sacré-Cœur. Bi nga xamee ne Latif mi ànd ak man téléphoné na, ñu ni ko ministre baa ngi tontu. Kenn mënul jógee kër góor gi dem assemblée avant ministre bi di tontu ba ñuy voté. Moo tax vote bi, heure vote bi fekkuma foofu. Ki ko wax nag xam naa ko, sëñ dootu man sax des vraiment ni sëñ Cheikh, parce que sëñ Cheikh na ma baal, mais Cheikh laa koy wax tey. Ndaxte wax dëgg Yàlla nit bala ngay wax.
Ban sëñ Cheikh?
Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo jiite groupe parlementaire PDS. Moom moo ko wax journaliste yi. En réalité réew mi laa dëkk. Ñii ñëpp samay doom ngeen. Donc lu jëw Aïda Mbodj dafay jafe. Huis clos la woon, nekkuloo fa, sa morom nekku fa, sa benn confrère nekk fa, sa benn consoeur nekk fa, waa RTS fa nekkoon. Xam ngeen ni yéen xel lu leen neex la ñuy génne. Te waa RTS joxuñu leen benn information. Moom moo génn woo journal bi nga xam ne moo bind loolu ni, parce que frère am en réalité la doon joteel, parce que frère am moo génn xas leen, xas groupe parlementaire bi mu bokk te moom mu diriger ko. Mu ni amul 17 députés yi muy wax. Parce que ñun.